Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki la jayul la wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sóoraale li ci biir. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki la jayul la wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sóoraale li ci biir. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jariñ. Aduna, aduna, ki la bëgg la mën a wax li lay jàllale. Aduna, aduna, sóoraale li ci biir.
Ndeysaan, déglu ma loolu rek. Ma ne xale bi moins de 18 ans, déglu leen waaye. Képp kii xale na nga déglu baax lu muy wax. Ndeysaan, yaa ngi déglu mu wax. Àdduna boo ci tolloo, boo góorgóorlu, yow mi xale, yow mi xale laa wax de, surtout moins de 18 ans yi. Voilà, aca nga yaakaar ne yow yaa moom sax nit yow di def lu la neex. Ndeysaan, ngay rabaju di talaxu.
Nu ma neex lay defee, nu ma neex lay doxee, nu ma neex lay waxee, nu ma neex lay solo, lu ko neex mu dal la.
Ma ne yaa dégloo yow xale bi naan nu ma neex laay waxee, nu ma neex laay doxee. Kooku moom, kooku sax, comme lu gars yi di wax, Wolof Njaay di wax naan ay, xam nga réew, xam nga réew, réew loolay réew nag dëgg. Acca ñu eggali.
Aduna boo ci tolloo, say kilifa la neex neex na leen.
Waaw, say kilifa lu la neex neex na leen, parce que parents yi ñoom tamit am nañ benn devoir ci xale yi, parce que tey xale dañ ko war a yar, xale dañ ko war a teg ci yoon, xale dañ ko war a won yoon bi nga xam ne carrément mooy yoon bi nga xam ne carrément moom bu ëllëg jotee tey ba boobu fi nekkulee, boo taxawee fee laa wax de, ci kaw fee, ci kaw laa la de, ci kaw ci asamaan sa, bul taxaw foofu, gàcce di la fa rey ci kanamu Yàlla. Déglu loolu. Jaay dara jaay jeexu, loolu mooy que nga mel loo xam te ne xoolal naan la yaa tegal gaynde gi te fekk ne xoolal doo ci tus.
Ngay dox di dem, doo xam lu la të. Ñu naan la moytul ngay nañaxu.
Ñu naan la moytul ngay nañaxu, ngay nañaxu mooy lan? Que di nga nekk fii, nekk ci mbedd bi, xam nga ne làmmiñ baaxul ci nit, sol colin boo xam te ngelaw seytaan dugg la, nga feebar te xamoo feebar bu la moo la ko indi. Voilà.
Guddi boo ci tolloo ngay rabaxu.
Di tallaxu.
Naan nu ma neex lay defee, nu ma neex lay waxee, nu ma neex lay solo. Aduna, aduna.
Ndeysaan, tegul loolu. Kii moom bu ñu ko dégloo, kuy wax naan ay say waajur dimbali ma, nu ma neex laay waxee, nu ma neex laay jëfee, kooku nit ku xale bu xamadi la. Kooku réew de, mais dafa xamadi. Eggali de, déglu loolu. Xam nga réew am na, xamadi am na, dof moo ci topp nag. Boo boolee ñett yëpp nag, jeex na. Kooku moom boo jëlee pee bi ñoo xam ne mooy loolu.
Dimbali ma, dimbali ma, nu ma neex lay doxee. Dimbali ma, nu ma neex lay solo. Dimbali ma, fu ma neex lay demee. Dimbali ma, ku ma neex lay waxal. Dimbali ma, dimbali ma, dimbali ma.
Yaa dégg loolu.
Mbëggeelu xale yi.
Mbëggeelu xale yi. Yaa ngi dégg mbëggeelu xale yi. Kii Kiné Lam mu ngi koy woy, ñun ñii sax tey ay xale lañ woon. Am na ay xale yu bari sax juddaguñu woon tey nii. Mais bu mu koy woy war na dee lu mu dee dee war na mat si ay 25 ans wala soit si 20 ans, je pense. Waaw, waaye yàgg na. Kii xale yu bari, waaw, nekkuñu woon sax si yoon wi. Ñii juddaguñu woon, ñii peut-être ay 2 ans lañ am. Suñu genre yi peut-être ñu ngi doon am benn ay 12 ans, 13 ans, jotuñu woon sax comprendre. Mais tey boo dégloo son bi war na la mën a yee yow xale, ne yaru day guddal fanu xale, baax day leeral kanam, day leeral xol. Xalaat nag, xalaat, xalaat nag Lay def nit ki nga nekk nit. Voilà, parce que nit moom nee nañ dëgg la, am na instinct animal mu ngi ci moom, mais tey boo ko yee rek yow la eggale.
Mbëggeelu xale yi lu mag bëgg te defu ca booba ak bëggam dafa des. Waaw, dimbali ma, nu ma neex laay demee, dimbali ma, ku ma neex laay waxal, dimbali ma, man nu ma neex laay solo. Waaw, dimbali ma, dimbali ma, dimbali ma. Mbëggeelu xale yi.
Ndeysaan.
Ku sa jamono yëngu nga yëngutu.
Ku sa jamono yëngatu nga yëngatu, ku sa jamono jot nga nekk ci, bu xësee paase paase na. Tey dama lay wax benn affaire: xale mooy doon mag ëllëg, te mag mooy doon màggetu ëllëg. Tey ba ngay doon nekk xale te Yàlla may la, yow mi tey nga góor am sa doole, nga war a dem liggéey ji, nga def nag su noonu. Yow mi tey jigéen, Yàlla may la taar, nga war a mën a toog xaar ba jëkkër yu baax fekk la fa, ngay fooy sa bopp. Boo màggee di nga ko regretté, lu leer laa la wax.
Iba dafa bëgg ba dafa dof, Maas dafa bëgg ba dafa dof, Itu dafa bëgg ba dafa, Pape Demba dafa bëgg ba dafa dof.
Dimbali ma, ndeysaan.
Dimbali ma, ku ma neex laay waxal, dimbali ma, loo ma mënal, loo ma sañal ak loo ma defal, dimbali ma.
Yaa ngi dégg, nee na loo ma mënal, loo ma sañal ak loo ma defal. Mooy que si jamono toll dafa toll foo xam te léegi boo defulee kenn dara, xam nga yow daal soo tekkulee dara moom la population bi jàpp. Boo tekkulee dara amoo dara, yow daal kenn considéré la dara, amoo baat bu ngay taxaw toog di wax. Da ngay toog tey mu leer na ma tey yoroo, nga gis koo xam te sax war ko yedd, boo ko yeddee ñu xas ba nga ràpp. Waaw, ne la géej du xas yéeg. Waaw, géej du naan yéeg na ko maa la gën a xeeñ. Voilà, yaa ngi may dégg. Boo ko defulee dara mu ne non, difu defuma dara, amul dara lu mu taxaw pour wax ma. Moo tax am na yenn jeunesse yoo xam te ni, yenn xale yoo xam te ni jeunesse bi am na ñuy réer de, am na ñu si yeewu nag, am na ñu si am taalibe, am na ñu si yoo xam te ni xam nañ seen bopp, xam nañ fuñ jugu, xam nañ luñ bëgg. Waaw. Waa di ko yemele fii, di leen bëggee, di leen char, nit ku nekk sa tur ak sant. Waaw, xam nga di wax gars yi carrément, bon, comme que ak son bi leen jot a envoyé nii, pour ngeen déglu ko, ngeen xalaat bu baax, xalaat bu baax. Ah, nga xam ne jeunesse tey day passé, mag day ñëw, lu dëgg. Waaw, yéen erreur yi xam nga tey boo ko nekkee di ko def, yal na Yàlla def nga bàyyi ko. Ñi nga xam ne tey dañoo jëwoon si yoonu dëgg, yal na Yàlla def tey ñu nekk si yoonu jub, yoonu siraatal mustaqiim bi. Ñi nga xam ne carrément yeewaguñu nag, ñu ngi nekk ne xolal comme lu ki ne laam di wax. Waaw, loo mën a loo ma sañal, yaa ngi dégg, di tëñax tëñax ñu lay jay ngay jayeexu, fekk ne doo ci dara, nit kese nga. Boo dee suuf si na lay suul gars yi wala te dee day ñëw, dee day ñëw, le temps passe vite. Lu gën a bon ci nit mooy que nga toog di regretter, toog ba ëllëg naan suma sañoon def fi lu ne gàññi mu nekk fi. Waaw, surtout ci net bi nag maa ngi sensibiliser gars yi, boo leen di dugal, boo leen di wax, xamal leen wax, mais sànni fi loo xam te bu ëllëg jotee boo demee ba sa bopp weex ngay taxaw di ko gis ñu koy génnee si kaw, ngay sëgg di wax bopp di sëgg di rus. Loolu Yàlla na si Yàlla musal. Kon boo gars yi changement, di leen béggee, di leen char ay yërëb jaa jëf.